Waaw Abdallah, maa ngi lay siyaar.
Waaw, delloo ziar, Maam Lamp.
Di la jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf waay.
Oui, xam naa nag actuellement lu xew Sénégal nii nag, surtout nag ñun ñëpp a ko gisandoo. Situation bi léegi nag, ma la si doon laaj sa avis, mais la première question bi mooy procès Ousmane Sonko bi, noo ko gisee? Après ñu continuer laaj yi quoi.
Voilà, verdict bi ni ma ko gisee, Lamp, gannaaw bu ma la nuyoo, nuyu waa Sénégal yëpp ak waa Sénégalais de la diaspora. Procès bi daal, verdict bi, lu dul kontaan ci laa def. Xam naa nag su ma nekk kontaan ci, ñu bëri dinañ xaw a jaaxle.
Oui, c'est vrai.
Parce que président Ousmane Sonko dafa nekk nit ku baax. Yàlla setal ko, suturaal ko. Xam nga Macky Sall moog ñi mu àndal, ñoom lii rek lañ am, amuñ leneen, parce que Wolof dafay faral di wax ne butéel bu nekk, li mu def loolu lay kubéer gi di xeeñ. Président Ousmane Sonko dafa ñëw en 2018, indil leen benn livre bu tudd Solution, ne lii mooy développer Sénégal, lii moo teree développer Sénégal. Ñaar yëpp mu teg ko ci, wane ne lii mooy solution wu Sénégal. Suñ defee lii, Sénégal dina jógee ci ndóol gi. Depuis 1960, il faut que ñu xeex yu bëri, mooy càcc gi, il faut que ñu xeex li nga xam ne moom mooy népotisme, il faut que ñu xeex li nga xamante ni moom mooy injustice bi nga xamante ni jamono ji moom lay dund, il faut que ñu jéem a am souveraineté nationale, suñu ay ressources ñu gérer ko suñu bopp, il faut que ñu xeex impunité, mooy dóor doom dàq làq doom, il faut que ñu xeex di instrumentaliser la justice. Programme yu mel noonu ak yeneen ak yeneen, don de soi, kenn ku nekk li nga war a jot ci Sénégal, li say wàll nga jot ci, xeex pauvreté. Mais bi leen président Ousmane Sonko indilee loolu, ñoom tontu wuñ ko ci xam-xam, tontu wuñ ko ci argument, parce que amuñ xam-xam, amuñ argument. Moo tax mën na la ñoom yu salte yi lañ am, ay jiñaate viol, ay saaga, ay xaste, loolu rek lañ am, amuñ leneen. Léegi nag ñu xam ne mënuñoo tontu président Ousmane Sonko, ñu commencé nag di sulli ay dossier, commencé di ko jiiñ ay rebelle, di ko jiiñ ay salafiste, donte salafiste dara nekku ci, jullit la, idéologie la ci l'islam. Kum neex nga nekk salafiste, kum neex nga nekk murit, kum neex nga ne nekkuma murit, kum neex nga nekk tijaan, kum neex nga ne nekkuma tijaan.
Obligatoire.
Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur, loolu la Yàlla wax. Donc ñu diaboliser ba sonn, affaire bi jàllul, pour jaxase leen ak këru diine. Xam nga Sénégal dañoo gëm seen këru diine. Ñu dem ba mu yàgg nag, ñu passé à la vitesse supérieure, commencé nag di wax ay affaire viol, instrumentaliser doomi jàmbur, dëkk bi tàkk, ay nit dee. Président Ousmane Sonko génn ne su fekkoon ne lii man maa ko def, du ma jaral benn doomi aadama sax di ci génn àdduna. Ku noonu man damay livrer sama bopp ne lii man maa ko def, parce que xam naa ne man du ma leen mas a trahir, yéen Sénégalais yi ma topp. Lii amul dara lu ma ci laale. Sénégalais yi gëm ko, te boobu amuñ dara lu leen ci leer de. Ñu def ce qu'on appelle la justice populaire, génn. Macky Sall foog ne ni mu bëggoon a def Karim Wade, ni mu defoon Karim Wade ak ni mu defoon Khalifa Sall, mën na ko def président Ousmane Sonko facilement. Ñu xeex ak moom xeex bu tàng jër, mu dellu ginnaaw. Sëriñ si wax ak moom, parce que dañ ko jekku, sëriñ si ñëw sauver ko. Comme moom baa doola la te nit ku ñàkk jom la. Xam nga gor dafay jomb yenn yi. Macky Sall man mooy président de la République, parcours bi mu am awma ko, mais man defuma ko sax nawle ci jikko, parce que jikko dafa am solo ak deret. Yonent bi, bi ko Yàlla di tàgg, daf ne wa innaka la ala xuluqin azim, yow sa jikko dafa màgg, dafa rafet. Te jikko yu baax yooyu noonu nekkul ci Macky Sall. Amul benn jikko bu rafet boo xam ne Yàlla gërëm na ko ci Alxuraan mu nekk ci Macky Sall. Macky, jikko yu mu yore yëpp, Yàlla daf ko rëbb ci Alxuraan. Moo tax su ma gisee nitu diine yi nekk Sénégal, ñenn ci ñoom naan dañuy jàppale Macky Sall, man sama diggante ak ñoom dama fay indi rupture ba àdduna di tukki, parce que doyatuñ ma ci diine. Parce que mënoo nekk nitu diine di ànd ak nitu safara bu mel ni Macky Sall, nit ku xaraam, ku bon, ku yées ku mel ni Macky Sall. Léegi bi ko sëriñ ci sauvé nag, mu reculer pour mieux sauter, génn def benn discours ne waaw, je vous ai compris, la jeunesse, xam nga, def benn discours d'apaisement. Ndeke comme jikko jaam ji, xam nga rek moo nekk ci moom. Fen jombul, fen jombul, wax génnaat ci wax waxet, parce que si loolu la dëkk. Loolu la ñu tàmmal. Gis nga ko ci affaire yi, mandat beeg ak yeneen ak yeneen yi mu doon diggee ci programme am en 2012 yëpp, respecté wu ci dara. Ndekete lu mu ñu doon gëmloo, da doon def reculer pour mieux sauter. Mu baab ñu ba affaire bi sedd, calme ñëw, te ñoroon na ñàkk nguur gi de. Mu dem Turquie, dem Israël, dem uti ay armes de répression, Ñëw na day xeex contre son peuple, contre sa jeunesse bi nga xam ne Ousmane Sonko la ñu àndal, ne du bàyyi affaire viol bi, te loolu dara du ci dëgg, te xam na ko de. Mais comme nee na dafa soxla pour éliminer Ousmane Sonko, te moom comme moom amul xam-xam, amul argument bu mu xeexee ak Ousmane Sonko, lenn la am: des pourritures de la magistrature, des vauriens, ay voyous la jël teg ci magistrature bi. Ñii mu def leen procureur général, ñii mu def leen procureur de la République, ñii mu def leen ay président cours et tribunaux. Ñooñu lay xeexee quoi, les institutions ñooñu lay xeexee, di leen corrompre pour ñu koy éliminer ay adversaires. Kon président Ousmane Sonko dafa am ndam. Viol lañ ko doon jiiñ, malgré justice am boobu noonu nga xam ne da leen di corrompre pour ñuy éliminer nit ñi. Xam nga mënoon nañoo gëmm rek ne violé na, mais président Ousmane Sonko indi na ay preuves, sénégalais yi wane seen preuve, ñëpp setal ko. Ndeye Khady Ndiaye setal ko, def wa shahida shahidun min ahliha. Ibrahima Coulibaly def la même chose, Mama Ba def la même chose, madame Tall, capitaine Touré, ñoom ñëpp ak docteur Alfousseyni Gueye nga xam ne certificat médical bi mooy pièce maîtresse bi ci viol. Malgré tout ça, Macky Sall sant Maham Diallo ne ko yóbbul ma ko chambre criminelle. Xam nga lu ko ci neex? Yóbbu naa Ousmane Sonko chambre criminelle, dootul mën a defati benn activité politique am. Bu commencé yëngatu, ma oo ko yóbbu ko tribunal, dinaa ko toroxal, dinaa fa yóbbu xale bi, xale bi xaaw yi suturaam. Te loolu yëpp amu ko ci ndeysaan. Sénégalais yi ba léegi dañuy gën a bëgg Ousmane Sonko. Juge am yooyu noonu tey, malgré jox na leen alal ju bëri, ay suuf, ay oto yu rafet ak alal yu mu dugal ci seen compte bancaire yi, te ñoom xam nañ ne mënuñoo condamner Ousmane Sonko ci viol. Kon Ousmane Sonko, Yàlla setal na ko. Xam nga Yàlla dafa waxoon Sayyidatuna Mariama, yaay Jésus Christ, mu ne ko: wa iz xaalatil malaikatu ya Mariamu inna Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin. Mu ne ko dama la laabal, setal la ba pare, gënale la ci jigéen ñi nekk ci àdduna bi yëpp. Mais président Ousmane Sonko, mbooleem xeetu Macky Sall moo leen gën, moo leen gën a jub, moo leen gën a màndu. Gis nga jafe-jafe yi koy Macky Sall di teg nii yëpp, parce que dafa baax. Te Macky Sall dafa signé pacte avec le diable, seytaane la. Te gis nga bësam mu ngi ñëw, te bësam billaahi bés bu ñëwee dina xam ne président Ousmane Sonko coono yu mu koy teg nii, wallahi dina ko gis. Te Ousmane Sonko lenn rek laa koy dénk, mooy li yonent Yàlla Yusufa waxoon: innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yadiu ajral muhsinin. Gis nga nit su fekkee da ngaa ragal Yàlla ba pare di muñ ay nattoom, Yàlla du sànq mukk fay gi nga xamante ni daf ko war a fay ji nga xam ne dañuy rafetal. Te président Ousmane Sonko nit ku baax la, jaamukatu Yàlla la, mokkal na Alxuraan, liggéey na ci réewam, servir ko pendant 15 ans, masul sàcc xaalis, du def lu bon, du lor nit, masul lor doomi aadama bi mu juddoo ba léegi. Li ko dal nii, nattu bii dal na nit ñu baax ñëpp, dal na ay yonant. Yonantu Yàlla Yusufa jiiñ nañ ko fi njaalo. Yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, coono bu nekk waa ay mbokkam teg nañ ko ca Màkka. Yonantu Yàlla Nuux même chose, yonantu Yàlla Ibrahim, ulul azmi yi ñoom, yonantu Yàlla Jésus Christ mooy Isa ak Moussa, ñoom ñëpp daj nañ ay coono. Te wax dëgg Yàlla, yonent yi ñoom ñoo gën a fort président Ousmane Sonko. Kon tey man gëm naa ne coono bi mu daj pour Sénégal mu jaral ko lii yëpp, te séddewul benn yoon, lâchewul benn yoon. Macky Sall di ko jël doole état yëpp di ko xeexee, ànd ak benn groupuscule, ay bandi, ay voyous, ñii naan dañuy wuyoo ay diine te gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonent, di mbuboo ay këru diine, naan ci ay këru diine lañ bokk, di mbuboo ay sant, naan dañuy dialogue, di ñëw ci ay palais ba di saaga nit ñi. Ay mag yu ñàkk fayda, yu ñàkk jom, ñoo xam ne tey heure bii dañoo waroon a dox tànk jàmm ci Sénégal, indi jàmm ci Sénégal. Au lieu que ñu indi jàmm, ñu nekk ci palais ba, ay mag yu am ay 85 ans ak 90 ans di xamb taal bi, di saaga nit ñi. Ñu irresponsable lañ. Te histoire nag dina bind lii, te seen ay doom ak seen ay sët bu ëllëgee buy histoire di nettali ne seen baay yi ñoom ñoo doon xamb taal bi buy Sénégal di tàkk, bu mu leen naqari. Te loolu yëpp ñuy def, li leen ko jaral, li tax ñu koy def nii, alalu àdduna, poñetu àdduna, te léegi ñu dee.
Oui, dëgguma la sax as, mais sujet boobu sax laa bëggoon sax mu nekk suñu deuxième partie bi, maanaam lu jëm si wàllu dialogue bi, parce que sujet boobu am na solo trop, ñu mën si waxtaan, ñu mën ci débat, nga mën ci tamit joxe sa kàddu. Ak tamit loo ci xam tamit quoi, parce que am na solo trop quoi. Ak dialogue bi tamit lu ko saawaay tëralee tamit Mu doon loo xamante ne daal bëggoon nañ ci daal nga jox ci sa kàddu daal, wax ci loo ci xam daal.
Léegi daal, bala maa ñëw sax foofu, damay jeexalee fële rek. Loolu parenthèse la woon.
Parenthèse la woon.
Léegi président Ousmane Sonko, ñoom sénégalais yëpp xam nañ ne li ñu teg ci kawam nii, daan bu ñu teg ci kawam, condamnation bu ñu ko condamné nii ak seen chef d'inculpation beeg yooyu, loolu ay fen la, ay caaxaan la. Maanaam Macky Sall moo ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Lu tax nag mu ne du bokk ci élection yi mooy daf kaa ragal.
Waaye loolu dëgg la.
Xam nga nit koo ragalut doo ko tere mu bokk ci élection. Léegi ñoom banditisme judiciaire lañ def, def li leen neex, atte li leen neex. Ba pare li tax ñu setal ko ci viol bi sax, ñoom ba tey xamuñ ko. Jàppoon nañ ne ñoom daal nañ ut benn affaire rek boo xam ne dinañ ko naanee Ousmane Sonko pour mu bañ a nekk candidat. Waaye li may sant sénégalais yi mooy président Ousmane Sonko desalatu leen dara. Xeex na ba bëgg a dee. Fu mu nekk nii nag ci cooki fin bi lañ nekk. Gis nga Macky Sall, dañ ko war a wan na ko baayam moomul Sénégal, ndeyam moomul Sénégal. Jaamaarloog moom. Gis nga peuple bi lu ñu bëgg, le peuple est souverain. Force restera toujours au peuple. L'écrasante majorité des Sénégalais mënuñoo bëgg benn mbir, benn baadoola bu ñuy wax Macky Sall ñëw ne loolu du fi amee. Il est impopulaire, Sénégalais yi bëgguñ ko. Xam nga tey nga jël benn nit condamné ko depuis mars 2021, nga xëy defal ay pexe bi nga ko bëggee jàpp tëj ko, nga arrêté ko comme yóbbu ko brigade de recherche, Sénégal tàkk, nga ne doo bàyyi. Heure boo ko jéemee laal, Sénégal di tàkk, nit ñi di dee, nga ne yow doo bàyyi. Kon kañ kooku yow war nga ko mën a respecté. Respecté Sénégalais yi nga xam ne jaral na leen sax ñuy dee, te ñun sax ay nawle Sénégalais lañ. Mais mu topp ay màggetu xobidaas ñu koy jay, ñi naan ko ay dóoral ak gëmmal dóor ak ñi naan ko ay ku fi oote insurrection dañ laa war a rey. Kooku di wax ne ku oote insurrection dañ la war a rey, moom la ñu war a njëkk a rey moom. Parce que moom moo fi attaqué Bukhari ak Muslim, nga xam ne téere yooyu ci lay jullit ñi di sukkandiku pour di jaamu Yàlla. Te loolu ay xadis la yu jógee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk lu wér. Wa lu nekk daganal na ko fi ci loo xam ne lu xaraam la. Di jël alxuraan ji di ko soppi nu mu ko neexee, di ko firi. Mag mu am 75 ans di toog ci ay télé di wax ay waxu taat, ay waxu sexe. Loolu torox la ak alaku. Su rey doon am, moom la ñu war a rey. Keneen ka ma nga sol ay draayam yu ngand naan grand serigne de Dakar la, te ma ngay jël alxuraan ji di yàq. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha sax mënu kaa wax, ne day indi ay aay di yàq, di jël diine ji di ko mbuboo, di jël ay sant di ko mbuboo, di lëkkaloo ak nguur gu fi ñëw, nguuru saay-saay, di noot nit ñi, di intimider nit ñi ngir seen ay intérêt personnel. Te xaalis bu tax ñuy def loolu, xaalis boobu mënuñ kaa jëriñoo, parce que lu leen dese mu ñu dee bëriwul ñoom. Mënu Sénégal pour nga gis ku dund 100 ans jafe na, te ñoom ñëpp tey ay 80 lañ am, ku ci gën a nekk xale ay 72 ans lañ am. Sénégalais yi bu leen déglu benn màggetu xobidaas boo xam ne intérêt am kase. Gis nga yonent bi daf ne man ra'a minkum munkaran fal yughayyiru bi yadi, fa in lam tastati fa bi lisaani, fa in lam tastati fa bi xalbi, fa zalika adfa'ul iman. Gis nga nit ku baax, jullit bu gisee lu bon da koy dindi ak loxoom, su ko mënul mu dindi ko ak làmmiñam, bu ko mënul mu naqarlu ko ci xolam. Loolu bokk na ci lu gën a oyof ci jaamu Yàlla. Mag bu baax ñu ànd ak yow, mag bu bon dinañ taxaw wax la sa bopp. Xam nga Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum waxoon na ne jamono dina dem ba ñuy jël mag ñi di leen xale yi di leen yedd. Ci jamono jooju lañ toll. Gis nga buñ naan mag mat naa bàyyi cim réew, day fekk mu nekk mag mu baax, mais mag mu bon di jàppale ku bon, di jàppale kuy noot ay nit di leen tëj, di jàppale koo xam ne day toroxal ay nit, di rayee, di def lu ñaawteef bu nekk mu koy def, di protéger ay sàcc, di protéger ay violeur, di protéger ñoo xam ne façon ñaawteef bu nekk dañ koy def, di menacer ay nit de mort. Xoolal dëkk bi ni muy tàkkee. Loolu yëpp Macky Sall moo ko waral. Au lieu que ñu wax ko dëgg, ñu ñëw di am complexe am, di saaga Ousmane Sonko, di gaaruwaale. Duñu nitu dara, man maa ko wax. Ay mag ñu bon lañ, ay mag yu xaraam lañ. Dinañ jaamaarloo yéen ba jëlee leen fi yéen oligarchie bu bon bi ngeen doon.
Waaw, as kon di la jaajëfal bu baax. Parce que kàddu yi rafet na, kàddu yi am na solo te neex na dégg quoi. Xam naa ne ñu jot a dégg vidéo bi, suñ ko mënee partager, ñoom ñu partager ko partout quoi. Parce que
Léegi daal fu may jeexalee làmp, lu may wax jeunesse bi, Lu may wax jeunesse bi mooy bu leen xaddi, Bu leen déglu benn màgg ci xobi daas boo xam ne léegi mu dee.
sa dernier kàddu.
Mu ne moo leen di décider yéen seen avenir. Gis nga Ousmane Sonko, ku xob bañ, ku jubadi nga. Ak koo manti doon, noo mën a sant, ak këru diine boo mën a bokk. Man maa ko wax, nëbbatuwuma nag.
Oui, c'est ça.
Maa ngi nii. Ousmane Sonko kenn gënu ko ci Sénégal, nit ku baax la. Sénégalais la, am na droit am ay ambition pour réewam. Ñu ne ko du fi nekkee. Yéen yéenee ñan? Yéen yéen moom Sénégal yéen.
Dëgg Yàlla.
Daf fi nekk président par force bu ko Sénégalais yi bëggee. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ok, jërëjëf sëñ As, ok.